Asalaamaaleykum. Wala xalam gi dafa neex lool, tubaarkàlla, ñu suñu mbokk soose yi ak suñu mbokk joolaay kasumay. El Hadj Ibrahima Touré, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mamadou Mansour Diop, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, niki noonu di ziar di jox wàccuwaayam El Hadj Ahmed Aïdara.
El Hadj du bañ moom itam ku ni ko Korte Nante wala Nafiyo. El Hadj, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Korte Nante kay kasumay Nafiyo meemen ñu lay fay bu wér, di nuyu itam El Hadj Ibrahima, di nuyu nag ñaari Mouhamed yi féete ñu suñ ndeyjoor, Thiam ak Touré, suñ technicien yi, nuyu nag alaaji ñi ñuy seetaan ñëpp. Ak ñi ñuy seetaan tamit ci digital bi ca solo ba.
Ci solo ba.
Lu am solo la.
Am na solo, macha Allah. Alors ñu doore ko, alaaji, ci Solo Quotidien, comme ni nga ko waxee, am na solo. Abass Fall tey lay jël fonction, Sénégal itam destin mu ngi ci loxoom léegi.
Loolu mooy dëgg. Ville de Dakar, Solo Quotidien nañu Abbas Fall prend fonction aujourd'hui. Jàppal ni kon Ajaratu Ngóone Mbeng dafa daal di wutu moom. Ngóone nag Barth la fa wutu woon ci lu jëm nag ci wàllum intérimaire. Journal bi ne mbir mi nag tey jile kon dana joxante lenge ak ndaw si. Lu jëm ci wàllum football, qualification mondiale 2026, Sénégal nag, alaaji, na mu renversé démb kon Congo. Ñaari Congo nag moo am, Brazza ak Kinshasa. Waa Kinshasa nag ni ki démb daal, xam naa ni alaaji, xam nga fa la kuluna yi, histoire kuluna foofu la jógee. Dañoo defari nag ab jëfinu kuluna démb ba mat sama jeexee, alaaji, Sénégal def leen remontada, dóor leen 3-2. Waaye stade ba daal daanaka lenn daal lañ ko deful mooy taal ko.
Kuluna.
Waaw, jikkoy kuluna dëgg dañ ko pillé.
Dañ ko lem.
Daa dañoo pillé li ñu naan ils ont pillé les ressources du pays.
Wallaahi.
Waaye démb ñoom lu xeetoo ak wàllum bang ak lu xeetoo ak wàllum stade ba, alaaji, waa dëkku Mobutu googu waneeti nañ seenu ko manin. Maanaam ñoom ndekete tuddee wuñ leen woon kuluna rek ndax dañ doon rey ay nit ak sàcc ba tax ñu leen di rey, waaye waneeti nañ seenu jikko dëgg démb ci jikko wuyu. Ala stade bi lañ lem.
Bi match bi jeexee, jëfu kuluna dëgg dëgg la ñu def.
Dëgg dëgg, journal bi ci boppam laa lay wax nii nañu Sénégal nag léegi dafa yor daal destin en main. Maanaam ni mu doon demee mooy yàlla tere ko bu ñu gagné woon ñu ne rawee nañ ñu 4 points. Léegi pour Sénégal gagné, il faut mu dóor ñaari match mi, Congo tamit pertaat encore ñaari match mi. Ñu ne fa naan diw bu dóoree di, waaye boo xasee ba dóor ko rawee ko léegi 2 points, mu des sa digganteeg Soudan. Waaw, boobu nag dañuy dem te Soudan moom suñ digganteeg moom fii gisoon nañ match bi. Stade bi, alaaji, démb ku fa daan équipe, stade boo dem war nga faa mën a gañ.
Waaw.
Te ñoom ñoo ko tey. Ñoo ko tey. Benn waaye nee na ma lii daf ñoo jox mondial 78.
78.
Argentine moo organisé woon final ba, moom ñoom Cruyff la woon di waa Hollande.
Waaw.
Hollande googoo leen mënoon jamonoy Daniel Passarella. Ñoo doon football fii ci Argentine. Ak jamonoy Kempes. Alaaji, année woowu daanaka sax lañ ñun ca la ñu gane si àdduna, waaye sóor yooyu.
Loolu moo tax ñu reetaan.
Waaw, ay sóor yu mag. Mais sóor yooyu nag dafa am ñeneen ñu jàkkaarloo woon du ñoom Cruyff mii tey yoroon Barcelone. Man leen fuuf, alaaji, nee nañu balu fetal daa génn ci biir stade bi.
Tel.
Président Argentine ne coupe bi du fi jóge. Mooy premier coupe du monde, coupe Argentine bu mu gagné, tegaat ci 86 ba barki Dembo Ndiaye ak ñoom Messi mii mooy seen troisième coupe. Maanaam mais équipe Maghreb bi nii sa mbokk naar yi, alaaji.
Waaw.
Boo fa demee xam Algérie jamais ñu match capital boo xam ni ganjël la.
Waaw.
Annaba lañ lay yóbbu. Duñ la football loo mukk ci seen stade yi nga xamante ni nii maanaam.
Al Jazeera.
Stade yu civilisé yi ci biir capital. Déedéet.
Jazaay.
Alxadir moom lañ lay tegal. Mais alaaji, nan la FIFA mën a homologué stade bu mel ni stade des Martyrs bii nga xamante ni nii, alaaji, terrain synthétique la.
Waaw. Mu mel nag stade bi mu toll.
Ñu ne déet ñooy stade boo xam ne yow ba ya picc yaa ngi ko gannaaw kër gannaaw kër biñ ne match bi des na ñaari kii la ñu indi di ko roose di ko raxas. Mais ñoom ñoo ko tey. Eh, bu leen ci mere de. Sénégal dong moom mooy recevoir match fii, mettre supporters yi ak équipe bi la ci condition boo xam ne yow ay supporters u Sénégal dunduñu.
Di leen respecté.
Policiers yi dañ lay mbéj ak di leen def ay teraanga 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 dëgg la. Mais match, alaaji, xanaa xamoom équipe bu ñëwee sa dëkk waru fa match nul. Démb Congo lañ la nooxoon. On gagne ou on gagne.
Rek.
Waaw.
Tout à fait.
Force.
Mais nag journal bi dellu si waat na ci coup de fil téléphone président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi avant le match.
Waaw.
Loolu dafa am lu psychologiquement lu booy démb mentalement dañoo toog bien assis.
Waaw.
Te li ko indi nag Woote boobee mu woo président Ablaye Fall. Président Ablaye Fall woo capitaine bi, woo entraîneur bi ci néegam, ne leen ñëw leen ñu wax ak président de la République.
Waaw, Pape Thiaw affaire la de.
Ah, lëf la.
Lëf la de.
Saay.
L'attitude du président.
Changement yi baax na de.
Boo seetloo, depuis un certain temps, dafa humaniser la fonction de président.
Merci.
Gis nañu bërki dem bi mu nekkee ak Ousmane Sonko ci waajtaayu remaniement bi. Gis nañu avant mu sol benn t-shirtam nekk ci wàllu defar ay garab, saxal ay garab ak yu ni mel. De plus en plus, les gens ont plus de considération ci fonction président, ndax ni muy xawee wàcce boppam. Démb appel bi mu def ak c'était quand même assez intéressant et important. Côté communication, il y a vraiment un effort bu muy def moom ak staffam ci wàllu woowu daal.
Mais am na leen lu sew lu ngeen seetlu ci communication bi. Parce que moom jikkutawoo gaynde Abdoulaye Wade, ñu ngi fàttaliku mu fi jikkoonoo El Hadj Diouf. Ko Mame Madior Boye mu naan El Hadj.
Tout à fait, parfaitement. Moo tax ñu amoon benn cofeel ci maître Ablaye Wade, ndax dafa wàcce woon boppam ba nit ñi mën ko même pas ñeme sax, mais mu humaniser également la fonction.
Ki fi nekkoon bu doon naan il faut gagner, ah, il faut gagner. Ki fi nekkoon, ki Diomaye remplacé. Fitna boobu, mais Diomaye da ngay sentir bi muy wax ak ci côté communication. Pape Thiaw ak Kalidou, reetaan bi.
Mais xanaa déggoo nee na Pape Thiaw, yaa ngi fàttaliku football nañu ma ak yow match fii ci Dakar Sacré-Cœur. Fàttali ko ni bon, ça veut dire que wàccoon na sur le terrain en tant que un amoureux du football.
Kon ñaaw.
Boobu nekkul sax président wala jege ko, waaye football na ak moom ba kooku nekk ah kon je me souviens de ce match là. Mais de manière, c'est un Sénégalais qui parle à d'autres Sénégalais, mais c'est le premier des Sénégalais. Je pense chapeau à son staff de communication ci wàllu woowu daal def nañu effort daal, jàpp naa.
Voilà, donc président ñu ngi koy félicité moom itam ci taxawaay bu am solo boobee mu taxaw. Alors Alaaji, ñu ñëw ci L'Observateur, moom itam wax na ci ndam li nga xam ne Sénégal am na ko, nettali na match ba doxee ak itam ni ëllëgu Sénégal nekkee ci loxoom.
Stade ba dañ faa boomoon ñetti nit. Dañ leen faa rayoon ca biir stade ba. Moom moo indi le stade des Martyrs. Loolu moom moo ko indi.
Ah bon?
Waaw, léegi nag journal bi di L'Observateur nañu la révolte des martyrs. Dañoo bëggoon a martyriser. Ne le Sénégal est maîtrisable. Déggoo ma de.
Dégg naa.
Maîtrisable. Martyr. Martyrisé. Mais démb le Sénégal a martyrisé les léopards. Au stade des Martyrs. Finalement ñoom ñoo maîtrisable, te dañ ne woon ñun dañu maîtrisable. Non, Sénégal équipe la boo xamante ni nii, bon, la situation est maîtrisable. Xam nga ne voilà, 80 000 spectateurs, stade bi ni mel dugg na, et puis match nul nañ tamit Sénégal fii ñu ne ñoom. Allez ba 1-1. Donc équipe la boo xamante ni nii bu maîtrisable, ñu ne déet ni waay ñu football 33 minutes ñu mënee ni ñu 2-0.
Taf taf. Te deuxième bi xam nga ni gazon bee tax. Gazon bi bon na.
Waaw, ba pare ñun dugal nañ tamit. Loolu bu amoon VAR. Hors-jeu amu fa. Sadio Mané laalul bal bi, contre son camp la. Centre en retrait. Amul hors-jeu. Mais léegi L'Observateur foofu la génn tey. Nañu ñoo ngi ñu mënee woon 2-0 après une demi-heure de jeu, les Lions ont réussi. Xam nga ma hier, mardi et cetera, une remontada héroïque face aux Léopards à Kinshasa.
Le coaching gagnant de Pape Thiaw.
Waaw. Voilà. Pape Matar Sarr. Te dëgg-dëgg Individualité yi, xam nga équipe, alaaji, équipe dafa war a am ay individualité. Individualité. Léeg-léeg da ngay gis benn équipe boo xam ni benn joueur moom moo ko yor. Yàgg na dal Sénégal. Ñu am kenn koo xam ne mooy nekk suñ sànni tàcc. Mais équipe yu bëree bëri Europe léegi loolu dafa commencé di fa jeex. Da nga doon gis benn Messi kese bëgg a yor lu toll ni Argentine.
Mais bi ñuy dem di qualifier Caire 86, suñu ñetti but yi, Jules François Bocandé moo ko dugal ñetti but.
Zimbabwe.
Bi yëpp ci Sénégal.
Mais xam nga Xam nga
mu dugal ñetti yëpp. moo ñu yóbbu Caire 86, waaw.
Xam nga ay relève.
Exactement.
Xam nga ay relève wu ay Idrissa Gana Gueye, ay relève wu ay Sadio Mané. Da ngay gis ni Pape Thiaw di toggee équipe bi. Ngay gis ñoom Elimane Ndiaye. Dégg nga gis gone gi Diouf ci wet gi.
ak Ñoom Pape Matar Sarr.
Voilà, ñoom Pape Matar Sarr. Mais maanaam et puis ay joueurs yoo xam ne, alaaji, ku nekk mën na remplacer morom.
Et on sent qu'ils sont soudés aussi.
Voilà, c'est ça. Léegi nag loolu moom te dëgg daal, en tout cas démb kon alaaji.
Waaye alaaji, balaa ngay dem, yéen kaay bi tam am na lu doy waar lu mu bind.
Waaw.
Brigade de recherche bu, non, brigade gendarmerie bu Tambacounda. Benn malade mental bu échappé ay njabootam wala ci surveillance. Violé benn jigéen, ñu jàpp ko, mu ni dama doon accomplir mission wu Yàlla.
La ilaha illallah, subhanallah.
Gis nga ko?
Dëgg la, mi ngi nii ci suuf kay. Day xaw ma li.
Yow gis nga ko?
Yéeme na.
Brigade de gendarmerie de Tamba la, en route pour le centre, te da doon faju ji de, dañ ko doon faji de. Ab malade mental échappe, daal di rëcc.
Psychiatrique.
Daal di rëcc ci surveillance, bàyyi ma ko doon yóbbu muy faju noonu.
Waaw, mooy échappé baay bi.
Mu ne may rëcc, violé ab soxna. Ñu ne déet ni, waaye mu ne dafa doon nekk ci ab mission boo xam ne ca loola mu def loolu maara di taali. Waaye alaaj, yow tamit nag, alaaj, bàyyi ñu kon ne suñu match bi. Waaye bi dégg nga, Sud Quotidien nañu renversant. Waaw, mbir mi démb renversant. Réew mi quotidien neenu mondial 2026, groupe B bi nag, le Sénégal martyrise la RDC et prend la tête. Nekk nii rëcc nañu de. Tribune Sport ñëw ak ñi nañu le Sénégal fonce vers l'Amérique du Nord. Waaw, coupe du monde bi de, carte gi bu commencé nag vraiment, alaaji, di commencé fi mu nekk nii daal di mel ni luy bëgg a leer. Le Quotidien yéeni kaay wax ma lan la def. Daf ne mondial RDC Sénégal 2-3 kin.
La belle victoire.
La belle victoire.
Kinshasa.
Sa Sadio la bëgg a indi. Sa Sadio la bëgg a indi. Ñoo dàq titré Ismaïla Yassine.
Non, Le Quotidien.
Nee na kin.
Seen yëf la.
Kin. Kin la bind. La belle victoire. Mu ne après avoir renversé les léopards, les lions ont leur destin en main. Léegi amatul ay diw bu dóoree fekk ñun ñu match nul fii. Léegi nag bu ñu demee Soudan, xaar Mauritanie et cetera. Déedéet, yooyu moom bi yoon moom amu fi, alaaji. Fi mu nekk nii daal, boo bëggee dégg dëgg, rawee nañ leen 2 points. Nañ leen ko fa teg. Les Mourabitoun moom bu ñëwee Sénégal gii, président Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko, kenn da cee war a dem stade, parce que démb président Diomaye nag dig na ko démb ñoom président Ablaye Fall ne leen su nekkoon fii Damay seetaan si.
damay seetaan si.
Kon suñu match bi ak Mauritanie moom final la.
Kon ñoom Mourabitoun ñu ñëw.
Mourabitoun yee war a dikk fii ci réew mi. Mauritanie te nag ay équipe yu naqaree football la ñuy doon. Les voisins là, Gambie du bëgg ñu gagné ko. Guinée duñ bëgg ñu gagné leen. Mauritanie moom waxaale wu ma ay mbiram moom. Gagné France gën a yomb gagné leen. Bu ñu ñëwee seen bakkan bi lañ fi teg.
Ay derby la.
Niveau tolloowul.
Yooyu loolu yooyu derby.
Dëgg Yàlla, niveau football yi moom tolloowul, bañ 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 féete suuf.
Non, tolloowul. Ah, Mais nag alaaji, équipe yëpp dañoo commencé di màgg de.
Ah oui, yow football yooyu demee noonu rek.
Les Lions martyrisent les Léopards. Las yéene kaay alaaji. Foofee la daal di génn ak Pape Thiaw, waaye enquête yéene kaay nee na de l'enfer à l'extase. Ñëw ak ñun ci nee na match ba am démb Kinshasa moom doy na waar. Match fou à Kinshasa. Les Lions martyrisent les Léopards. Dégg nga loolu. 3-2 mi ngi nii. La folle remontada de la bande à Pape Matar Sarr. Troisième but bi alaaji, fi mu ko dugalee moo baax.
Non, foofu moo baax.
Boo jëlul but ba ñu football 80 minutes alaaji, ba laalaat ci ay minutes rek. Ñu naan 90 minutes yi, moins de 10 minutes moo ci des. Boo fa jëlee but rek maara day taali. Démb nag waa Congo loolu moo leen dal. Ba pare Congo aussi alaaji, démb waruñu ñëwoon a gagné daal boo bëggee dégg dëgg. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina leen félicité. Waaw, léegi nag mais Pape Thiaw, xam nga lu neex ci mbir mi, bi match bi jeexee alaaji, dafa ne il ne faut rien laisser à la RD Congo. Maanaam Pape Thiaw ba léegi bàyyiwul. Waruñoo may benn sens Congo. Football nañoo moom aller retour, mais waruñu koo may prox ndoll bu mu dellu si waatee.
Mu dellu si waate.
Non, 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 warul dellu si de. Mais après match ba nag, journal bi nee na le stade des Martyrs de Kinshasa vandalisé. Alaaji, stade bi démb la waa Congo yi jàpp.
Ah ouais.
Dañu koo dëbb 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 ba mel ni séeréer bu tim dugub.
Mais ñoom ñoo ko moom, non?
Non, mais Mais au-delà.
Mu ni?
Stade la, non?
Bu nekkee seen stade war a tax ñu def.
Au-delà.
Mais ñii, il mérite la sanction.
Ouais. Mais homologué guñu sax stade bi, pour te dire, c'est-à-dire stade boo xamee ne noppeegul, bokkagul ci norme FIFA, yow nga gën ko yàq.
Gën ko yàq.
Démb ci match bi.
Afrique.
Ils étaient 80 000 supporters ci biir terrain bi, ci biir stade bi. Alors que dañ leen waxoon mun leen dépasser 55 000, waaye ñu dem ba yokku, c'est daanaka foulé au pied.
Ñoo ko
lii di Waaw, loolu la.
Ñoo ko tey.
Ñoo ko tey.
Mais stade bu ñu homologué wul, yow nga yàqate ko, loolu moom balaa ñu koy homologué dina gën a
Parce que yàq nañ la fa nekkoon nag as néew yàq.
Waaw, mais dama ne la ñoom ñoo ko tey. Ñoom ñoo ko tey. Il voulait mettre la pression ci Sénégal, ne Sénégal fii waru fi jëlee sax.
sur
Mais nag bon, mentalement aussi alaaji. Wuu alaaji ñu def. Il faut que tu aies un mental d'acier ou bien de fer pour le réussir.
Dafa am kàddu bu président wax démb. Président de la République bi muy wax ak Kalidou Koulibaly, daf ko ne: boo leen demee ci stade bi, mel leen ni supporters yi ngeen jàkkaarlool ay sénégalais lañu. Donc si seen xel jàpp nañu ni ñii taxaw noonu du ñu ay supporters congolais, waaye supporters sénégalais yi ñoom ñoo fa nekkoon.
Dëgg la.
Et ça, c'est, il faut avoir justement un mental de fer pour mën a def loolu.
Les Échos yéene kaay nañu xanaa xamoo ay téeméeri téeméeri takk der alaaji ñoo mujj gunge suñu gayndey ba aéroport.
Kon awuñu sax hôtel, xam naa ne.
Non, dinañ dem, mais dinañ dem hôtel, waaye ci seen ñibbi gi. Yow gis nga bi ñuy dugg ci vestiaire yi.
Gis naa leen.
Baax na.
Ak li leen sànni ci ay guttu ndox ak ay xeer ak.
Yoor yoor yéene kaay ñëw ak ñun ci société civile ak commission bi Amsatou Sow Sidibé jiite. Te ñu ne Farba Ngom dafa war a génn ci kaso bi.
Ci kaso bi.
Moom journal bi ne ko ay Farba Ngom yu bëri yu ndaw ñi ngi ci biir kaso bi. Te Amsatou Sow Sidibé waxu ci, société civile tamit waxu ci, ay Farba yu ndaw. Maanaam ay prisonniers yoo xam ne dañoo feebar.
Biyaay bi loolu la doon wax démb.
Nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ni lu yàlla xam daal doy.
Mooy li Pape Abdoulaye Touré bind ci correspondance.
Voilà.
Ne ni ñun yónnee nañu bataaxal société civile, waaye surtout CNDH, depuis le 18 sept bi ñu weesu. Te boobu ba tey di juillet, nee na boobu ba tey tontuwuñu ko. 2 mois ngi nii. Mu bind ci jafe-jafe yenn ci ay prisonniers, anciens prisonniers ak ñoo xamee ne dañ leen a xoqatal ak yu ni mel, te tontuwuñu ci. Bon, jàllale nañu sànq Amsatou Sow Sidibé muy joxe explication. Ne na ñëpp lañ fa nekkal. Waaw, justement nag boo nekkalee ñëpp nag, ah, sóoraaleel ñëpp de, yaakaar naa.
Kon baax na.
Les Échos yéene kaay nañu Badara Gadiaga ak Abdou Nguer ay weer a ngi nii injustice ak jaay doole képp moom moo leen bàyyi nag ca biir kaso ba. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñin nañu en toute maîtrise. Démb daal match ba daal boo bëggee dégg dëgg. Le Point yéene kaay alaaji nañu mais nag xoolal luy njiig nag président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy njaag moom mi nga xam ne daal en tout cas ba mu jëlee téléphone ba ñaax gaynde yi. Évidence yéene kaay nañu Lonase kër carte gi te Toussaint Manga jiite ko daal boo bëggee dégg dëgg Ambiance bu naqaree naqaree moom moo fa am, ay affectation yoo xam ne daal kéemtaan la.
Ambiance délétère.
Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci marketing alimentaire au Sénégal. Alaaji yi nga ne te lekk bii ñu lekk ñun Sénégalais, 100 boo jël, 87 di 87 % des aliments sont malsains.
Mais bi ñu photo nii de moom
Bi kii la de, pousse pousse la de.
Bi ñu affiché nii de moom sain na moom. Dibi fu mu malsain.
Non, bi pousse pousse bi la.
Non alaaj, defal ndànk. Yow ñu ngi wax ci lekk, boo déggee kay ñu naan la malsain ak ñoom it seen kay. Alaaji, yow lekk gi ñu lekk nga naan ay puus puus bi nangam.
Photo bii ñu def nii mu sain na.
Ah waaw, mais attends.
Puus puus dañuy jël yàpp yu muusal ko ci ndox ba mu nooy ba noppi ñu soog ko grillé, soog ko teg ci seen plat yi, diw gi toq. Lu ci yiwa di nañ ñi ci indil kilo set. Yow wool ma waa ñii suñu côté ay yow.
Mais alaaj, lekk gii ñuy lekk nii ci mbedd beeg yooyu, alaaji, nga ne la.
Yow alaaji, yow alaaji, temps yii yëpp maa ngi bëgg a bind benn pétition sax parce que bant ya fële dañ koo tëj Sandaga.
Man de xamatuma dara ci alaaji man. Yow alaaji, nit ñi ñu ngi wax ci lekk mu sell meeg ñoom it seen nga naan ay.
Yow mënoo nekk ci réew boo xam ne la ñuy lekk lépp 90% yi dañu koy importer, xamoo fu ñu koy paqueté, xamoo fu ñu koy emballé, nga bëgg a sikkal yàpp yi ñuy lakk ci réew mi. La ñuy def ci paqueté yées. Bu ñu topp statistique tubaab yi dañuy nax. Aw yàpp mënut a malsain. Viande woo lakk te nga naan boisson boo xam ne xamoo fu ñu ko paqueté, def ko ci conteneur, mu def ci conteneur bi 6 mois, nekk ci magasin bi 3 mois.
Léegi dafa am benn looyeen bu benn ku santul loo ku may.
Birahim. Kas bii ngay naan nii kayit la, xamoo fu ñu ko sécuriser kayit bi. ak produit bu ñu ci def ba boo ci defee café du tooy.
Dafa am benn
Ngeen naa ma malsain, aw yàpp fu mu malsain, yàpp bu ñu lakk.
Libération yéeni kaay ñëw ak ñun ci alaaji wàllum njuuj njaaj, escroquerie.
Dañuy
Lii moom lu malsain la moom. Omar City gii nga xam ne Abdoulaye Mamadou Guissé moo ko jiite woon démb ca tribunal ba.
Waaw, bii moom. Waaw.
Lu tolloog 200 ci ay plainte fekkaat na ko fa. Procureur nee na.
Mais ASER ni mu koy laaj daf bëri, alaaji.
Non, xaaral rek, bokkul ak boobu noonu bii nii, xaaral ma ñëw rek. Ah waaw, ASER.
Waaw.
Mooy réclamer 2 milliards 241 millions à Askia, waa kër assurance joojee.
Waaw.
Waaw kay waay, loolu dinañ ci dellu si waat alaaji. Léegi lii nii dama ne Abdoulaye Mamadou Guissé, procureur nee na nañu ko tëj 3 atu yàlla, 3 ans de prison ferme. Waaye tamit alaaji, kii nga xam ne mooy directeur de cabinet de Pape Boubacar Camara ak Khady Faye. Khady Faye mooy maire boobu taxawoon te naan kii nii tàntaay président Bassirou Diomaye Faye la.
Waaw.
Yow alaaj, suivre woon information Kii ci wetu gisee la taxaw nii di xamle carrément ni kii bàjjen la xaw ma tàntaay Diomaye.
Si.
Moom it mi ngi ci biir projet bi. Procureur nee na tàntaay Diomaye, entre guillemets, fausse tàntaay Diomaye, nañ ko tëj 2 atu yàlla yoo xamante ni du génn ci mbedd mi ferme. Journal bi nee na lu tolloog 3000 victimes.
Mais gis loote nam ngi daal Tam yi.
Mais nag alaaji, yenn saa yi aussi da ngay dem ba ci yàgg nga ne est-ce que Guissé mi def na dara?
Ah.
Ablaye Mamadou Guissé. Mais alaaji, nan la nit di ñëwee ne la inscrire leen ay 3000 francs ngeen am ay kër? Alaaji, ay 25 000 francs. Alaaji, ñaata nit nga fi gis ñu ne yow gagné nga frigo ak 600 000 ak xawma la nag lan te yow joué woo?
Joué woo.
Chaque jour ma joxe exemple suñu waajuru jigéen wi le Kébé ñu ko aali.
Sama yaay.
Yaayu alaaji mën soo nit mës na ko woo ne ko gañe nga nangam sax, léegi dañuy yónnee nangam, mu ne ko léegi jël leen ko ca loolee nga xam ne dama koo gañe, li des ngeen yónnee ma ko.
Sama yaay ni ko.
Bien réfléchi.
Sama yaay ni ko.
Parfaitement.
Sama yaay ni ko ah, comme maa gagné 40,000 kay, moo leen a jox 4000, léegi jël leen ci 4000 yónnee
Mais attention, am na benn
Waaye léegi imaginer ma yow ñoo xam ne nee na ñoo yaay dañoo jàng ba ni ar. Nee nañu ñooñu ñoom la ñuy escroquer. Sama yaay nekk fële na le ba ngee xoox toog, nit woo ko di ko jéem a jaay intello, mu won ko ne ko maa la gën a doon intellectuel, maa la dàq jàng fop, gañe naa 40,000. Waaye léegi laal leen ca loolee ngeen may laaj te yónnee ma li des booy.
Mais y a beaucoup d'arnaques. Am na beneen bu nit ñi jël fi ñu toll nii.
Non, mais Waaw, mais alaaji.
Xam nga lu ñu lay arnaquer?
Yëfu maa tey la waaye.
Dañ lay yónnee message yow Ahmed Aïdara ne la dugal nañ la sa crédit 2500 bi agsi na si jàmm. Nit woo la ne la damaa juum yónnee la crédit, est-ce que doo ma ko delloo, yónnee ma, yónneewaat ma ko par Orange Money wala par Wave. Muy escroquerie bu law jamono ji.
Temps yi am na ko def sama benn page alaaji. Loolu léegi lay def de ay mission maire lay waaj a tukki te yow sa xam-xam te ñi muy woo ay personnes bien ciblées.
Te yow la jël nii def ci sa photo.
Sama photo def ci alaaji Ahmed Aïdara, maire de la ville de Guédiawaye. Léegi tukki bi ñu war a tukki nii Belgique, inscription yi 25 000 la. Dem naa cybersécurité, mais ba léegi te photo bu ma dugal sama page Facebook, photo bu bees nii ci ëllëg si boobu lay jël defaat ko profil.
Capturé ko rek.
Bu la ko ne.
Bu tay bi nii, bu tay bi nii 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 bi ma dugal démb noonu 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 noonu.
Tey moom lay def. Mais alaaji, dem tukki bitim réew, ñu lay laaj 25 000. Waaw, loolu nit war na koo mën a gëm, alaaji.
Yenuwul maanaam, yenuwul maanaam quand même.
Frais papier, dossier, 25 000. Après te yow alaaji, ñëpp xam nañ ne demu Màkka yi te rencontre bi monsieur le maire war a defi Émirats arabes unis, waajtaayu Màkka gi la. Léegi yow lay woo di cibler ay nit.
Su ma woy na xam ne meek bee sama yaay de.
Waaye ko ba mu woo la.
Jeex na.
Seras. Waaw, kon alaaji, kon ba ci kanam ñu yaatal ko.
Mais il faut ñu ñëwaat ci yàpp bi. Ah, malsaine bi laa dul nangu. Bu ñu def malsaine, nañu wane ay boissons yi nekk ci ay pot. Ñi mu ñu wane boissons yi ñuy importé, di wane yàpp yi ñuy lakk ci dëkk bi.
Bàyyil ndawal
yi ñuy lakk ci dëkk bi du malsaine.
Pousse-pousse la am.
Alaaji, bàyyil.
Ah, pousse-pousse en plus ni mu baaxee. Waaw, yow kay leen dem waaye ma xibaar.